Moom nii la ay mbiram, bu soxlaa rek, bu soxla dafay ñàkk. Donc voilà, ña ngi koy calmer, nit ñi ña ngi koy calmer pour mu dissuader wu.
Ñun ñëpp la nax. Ñun ñuy waxoon ay moom ñu rek ñu toog ñu
Ña ngi koy calmer bu baax.
Yàlla lu mu def rek dafa am lu tax mu def.
Ndeysaan, dëgg la, nee na ko Yàlla lu mu def dafa am lu tax mu def ko.
Lu def rek dafa am lu tax mu def. Wutal benn kooku liggéey na li muy liggéey ba pare, ñun ñoo si des.
Dégg nga, aha, nee na ko liggéey na li muy liggéey ba pare, ñun ñoo ci des.
Demul, bàyyi nañ fex doomam.
Ma ngi koy calmer.
Doomam nañ ko xoolee doomam rek.
Dëgg la, ndeysaan, ndeysaan.
Du dëgg. Doomam nañ ko xoolee doomam. Wally Seck fi, Thione Seck mi fi demul.
Macha Allah, il est fort le gars.
Te doom ji dina taxee ni bàyyi incha allah.
Donc dégg nga li nga xamante ni moom la koy wax pour dissuader ko.
Léppam la ci moom.
Dégg nga, ndeysaan.
Léppam la ci moom. Léegi moom ñëpp xam nañ Thione Seck papaam.
Nee na ko Papa Thione demul ndax doomam a ngi fi, Wally Seck, te taxawaay bi nga xamante ni daan na ko taxawee moom baayam, ki nga xam ne mooy doomam di Wally, dina ko taxawoo.
Incha allah.
Kàddu yooyu la ko waa ji dénk pour mu mën a tenir, mën a tranquille, même si yombul waaye tam.
Dina taxaw incha allah. Bu sa xel ñaar ci loolu incha allah. Soxna non, kaay fii. Fii moom mënut dana nga bàyyi xel fu mu dem sax fan levée de corps bi moom waru mun a dem de léegi nii.
Ndeysaan,
Ah non, day métti de moom fii moom.
ndeysaan.
Waaw, bàyyi ma xel ma seen ndox.
Ok, d'accord. Léegi ñu ngi lay masawu, ku la xam xam la.